Modou, mbaa yëg nga ni maître tey dafa sumi robu avocat bi, dugg ci marché bi, gàddu panier bi, dem jëndi vaisselle. Xam nga maître nag casquette bu ko neex lay génne, parce que tey dafa ñëw comme dafa def espèce su tagalam. Boobu la ñu waroon a xam ne maître sumi na robu avocat am. Indi nag lu am solo may mun a muy waxtaane loo xam ne wàllum vaisselle la. Weeru koor dafa bëri luñ ci àndal, bokk na ci vaisselle. Vaisselle nag moom soxna yi dañu koo taamu lool ci weeru koor gi.
Laataa may xuus nag ci sujet bi, ngeen baal ma parce que yéen def ngeen une semaine.
Waaw.
Mais man maa ngi door a tàmbali ci sama semaine man. Ci koor gi bi mu tàmbalee ba léegi. Day baax aussi ñi nga xam ne ñoo ñuy safoo di ñu seetaan.
Absolument.
Ñu leen di baalu àq, di leen baal àq aussi, di leen wax rek ni déwénati. Am mbégte ñëwaat fii ci Info du matin. Àllarba bu jot indil leen gëstu. Comme koor gi moo ko laaj, moo tax ñu xuus dem ci ndab yi.
Macha Allah, ci ndab yi nag tey da nga koo jaare ci natt. Léegi da natt lu nattu or, nattu vaisselle, natt yëpp. Tey nag nattu vaisselle nga indi.
Nattu vaisselle parce que dañoo def benn seetlu boo xam ni bu koor gi jotee daal soxna yi dañuy yittewoo ay ndab, maanaam di taaral, di xoolaat yan la ñuy soppi, yan la ñuy changer. Loolu nag ñu gis ni budget la. Budget boo xam ne bokkut ak dara ak dund gi ak yeneen frais yoo xam ni weeru koor, ku ne weeru koor am na frais yoo xam ni daf ciy am. Mais vaisselle yooyu ana nan la ñuy organiser woo? Laaj boobu daal la ñu samp jëmale ko ci soxna yi.
Ñu dem seetaani élément bi ci Ajaratu Maymuna Njaay def ànd ci ak Jaafara Ba.
Weeru koor bu daan ñëw mu ne lu ne lay daj.
Heure bi da doon fekk ma jël sama xaaj dem di daw fu ne ma dugg fa, li ma yor yëpp ci ay vaisselle laa koy def wala ay taas ak yooyu, mais fi mu ne nii xalaatatuma yooyu, maa ngi nekk si yeneen.
Léegi soxna si dafa soppi doxalin ndax ndab yi ngeen di seen moom moo ko teggi.
Dama teggi ay natt ba pare, dama fi aaroon sama ay bagage pour préparer ndogu bi, moom laa ñëwoon jël si waale. Yàgg na yàggut, ay 2 mois 3 mois rek laa ko waajal, parce que moom boo ñëwee mën na la jàppale ngay aar loo am nga dugal, mën na la defal bëccëg, mën nga bokk ci natt yi, jàppale noonu daal ñu jigéen ñi pour ñu mën a am ay bagages. Tontine yi moo gën a baax, moo gën a tamit yomb si ñun, parce que léegi mooy loolu affaire yi dafa xaw a dëgër, mais boo defee tontine bi di nga ko teggi te doo ko yëg.
Loolu moo tax ñu mel ni Mami Diagne sos ay nattu ndab.
Maa ngi def tontine parce que damay bëgg sama moroomu jigéen ñi ñoom ñëpp ñu am ci bagage. Xam nga doole yemul. Comme par exemple fan yële maa ngi doon def, mi ngi jeex mois kii bi, mois de mars bi la jeex. Natt boobu 30 pièces yi maa ngi ko doon defee 50 000, 5 personnes. Léegi ku teggi ma nga ñëw ci boutique bi jël sa kii dem. Parfois tam nit ñëw soxla lenn, sa doole kiwul noonu, ngay aar ngay joxe 5000 tey, suba 10 000, ginnaaw suba 2000, loo am daal après ma bind su matee nga ñëw jël sa bagage.
Ñu dem beneen béréb fii ci marché Tilène, Cheikhouna ràññee nañu ko fi. Ay tontine ci jamono bi miis na ko.
Sama benn yaay bu fi jóge léegi suba rek avant na ma njëgu 150 000 ne daa am benn natt bu mu bëgg a teggi, mooy bool 30 pièces ramadan bi. Moom wax dëgg yàlla daanaka chaque jour nit ñi di la proposé loolu, dañ lay woo téléphone. Des fois am na ñoo xam ne bu ñu la wooyee nag moom bu la proposé loo xam ne du la arrangé ngay ne loolu baaxul, ndax niñ koy bëgg a jëlee bu dee par weer day yàgg, bu dee nag par 5 jours nag moom dana tane. Donc bu joxee lu bari danga ko mën a aaral li ci des bu ko defee. Yooyu daal yi ñu ci am bari na loolu wax dëgg yàlla.
Ci seen liggéey léeg-léeg mu am ay gàllankoor.
Cher na moom, yokku nañ ko parce que frontière yu bëri yi ñu tëj moo tax sama genre gi nga xam dañ daan dugg Chine dem Turquie wut bagage ñëw, loolu dootoo ko mënati léegi. Da ngay obligé toog fii, bu conteneur ñëwee nga dem jënd en gros, xool loo ci teg jaayaat, te prix en gros bi sax yëpp lañ yokk.
Am ñoo xam ne dañ ci xuloo ak ñoom ba sonn, moom loolu dañ ci def, dañuy xuloo da ngaa yokk waroo ko woon yokk, nga ne ko ah waaye il faut nga yokk pour jaay. Waaw, mais wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne dañuy dugal seen xaalis sax ñëw fekk mu yokk. Waaw, mais tamit dara ñu waxtaanee jubóo rek, jaaykat jëndkat moom noonu la ñu xuloo, mais force moom danañ àndaan moom.
Lii lépp terewul muy ñiy sos nattu ndab yi, muy ñiy teggi, ku ci nekk yaa ngi ciy gis sa bopp ci jamonoy koor gi.
Aywa Maymuna Ndiaye, ñu jaajëfal ko baax ci gëstu bi. Boobu rek sànq yaa ngi doon laaj, dafa mel ni am nga sa tontu. Lan moo tax jigéen ñi di dugg ci wàllu
Jigéen ñi di dugg ci nattu vaisselle yi ak yeneen xeetu natt yi, ndax ndimbal la ci ñoom wala noflaay la ci ñun góor ñi? Bu fekkee ni wax na ko sànq, nee na koor ak i dépense am, xëy na ñoom trouvé nañ pexe yoo xamante ni dañuy mën a dimbali. Loolooy sax laaj gi may mun a lan moo tax jigéen ñi xuus jëm ci natt yu mel nii?
Seetlu bi mooy Ñoom soxna yi, ñu bari ci ñoom, koor gi bu ñëwee, li ñuy njëkk a xalaat rek mooy ndab. Da ngay gis sax yow, ñàkkul sa koñ wala si mbedd yi, da ngay gis léegi sax kuy buntu këram, ku jël buntu këram daaj fa taabal, teg ay ndabam, teg ay kaas, ay yi nga xam ni moom lañ gën a yittewoo di ko jaay, parce que période bii la ñu bari dañuy koy aada la wala loo xam dañ ko tàmm. Mais lu mu ci mënti doon, constat bi mooy koor gi bu ñëwee, soxna yi li ñuy njëkk a lijjanti mooy ndab yi, bu ñu paree dund bi, ainsi de suite, ainsi de suite. Léegi lii nag dafa bokk ci organisation boo xam ni ñoom dañ koy def, maanaam natt yi, parce que ci élément bi yaa ngi gis ki nga xam ne moom mooy proposer tontine yi, ki yore boutique am, moom Mami Diagne, ñu ngi koy gërëm. Mi ngi def ay possibilités yoo xam ne ñii ay bëccëg la ñuy ñëw di verser, carnet la yore. Yow boo ñëwee 1000 francs nga yore tey, 1000 francs ngay dugal, suba 2000, 2000 ngay dugal, 5000, 5000 ngay dugal, mu la koy étaler nag ba koor gi di ñëw. Gis nga soxna si, koor gi di ñëw, mu liste besoin ni ko tubaab di waxee. Li nga xam ne moom la soxla te amagu ko wala mu bëgg koo changer. Lépp daf koy def priorité, comme ça bu ñëwee ne ko léegi lii laa soxla, mu xool moom ñaata la am ci cahier bi, mu jox ko ko. Parfois nag il arrive moom li mu joxe gën a njëg li gën a ndaw, mu war a yokk ay 5000 wala ay 7000, loolu moom mooy jël ci poosam jox ko ko, wala kooku nangul ko ko nekk bu weer bi dee mën nga ñëw compléter ma. Ça dépend nag ci relation yi nga xam ni Ñoom nga moom nga am ak ki nga xam ne
moom nga am.
Balaa ngay jot ci marchandise bi, da ngay fekk li ngay dugal mat.
Da ngay fekk li ngay dugal mat, da ngay fekk li ngay dugal mat. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ne ah, 50 000 laa dugal, fekk na yow 75 000, li nga soxla yépp 75 000 la. Mais borom boutique bi, bu fekkee ne yow sa client fidèle nga, mën na la nangul ne ah, comme yow dugal nga 50 000, li ci des mën nga ma ko étaler après, wala bu weer bi dee, comme koor gi dafa bëri dépense, nga ñëw fay. Am na ñoo xam ne nag foog mu mat, parce que xameel bi du demee noonu, du ñu wóolu. Bu ko defee dañ naan la foog mu mat nga doog a yóbbu bagage.
Lay doon.
Waaw, confiance la, exactement, c'est un contrat de confiance.
Waaw, wala ngay roñ partout di xam ni yow boo demee sax moom yow yaa ciy perte. Mais duñu nangu tamit nga dem duñ la gisaat ak yooyu.
Et puis Absolument, et puis
tout dépend ci seen relation.
parce que natt xaalis yàgg na, yàgg na, yàgg na yegg police.
natt yi C'est ça en fait, c'est ça, il y a beaucoup de problèmes, hein, liés aux tontines, hein.
Mais dina may garantie.
Waaw.
Foo xamante ne bala ngaa dugg ci natt yi wala nga accepté ko, dina am lu leer looy taxaw pour ñu jox la yéen mel.
Dina am lu leer parce que soxna si, gis nga ni nga ko gisee moom. Déjà natt bi ñi mu ko defal mooy ñi nga xam ni boutique am ci gox bi mu nekk. Ñi nga xam ne ñoo gën a jege, ñi mu xam, ñi nga xam ne ay dañuy ñëw di jënd si tout le temps. Ñoom ñoo koy def. Moom boo seetee sax ci biir njëlbeen, moom nekkul woon moom moo créé natt bi. Benn cliente moo ñëw ne ko pourquoi pas doo kii natt vaisselle ak yooyu, moom mu commencé di ci yëngu depuis ay at. Léegi kooku mooy ñëw, kooku moo xam ay liste nit ñoo xam ne bëgg nañu, ndax kooku la wóolu. Ñeneen ñi bu ñu cotisé wul, ci kooku lay dem na leen kii cotisé wul wala deful lii wala lii la fi am, noom xaalis bi nu mu toll loolu laa koy jox. Parce que lii la am, mënul am li nga xam ne liste bi nga xam ne moom la joxe woon. Loolu yëpp tamit day am ci koo xam ni moom nga koy séqal, kooku mooy garantie bi. Bu ëllëg si biir
moom mooy tamit nit ñi bari wu ñu, ndax juróomi nit nee na juróom lañu. Mode bi ndax arrangé leen ñoom jaaykat yi?
Juróom boobu ça dépend ci bi ñu soxla. Ci explication bi daf ne teglante boobu 50 000 lay jar. Bu ñu nekkee juróom, mën na wax ni par exemple weer bu nekk ku ne 10 000 lay joxe. 5 mois lay nekk, durée bi 5 mois lay nekk. Waaw, moom mën na ñëw ne leen dina leen jox yéen ñëpp. Kenn nag moo koy garanti ki nga xam ne moom moo leen xam. Weer bu nekk mu génneel kenn teglanteem, wala mu ne balaa koor gi, même boo leen matalul, yéen ñëpp dinaa leen jox seen vaisselle. Waaw, après ñu mottali ci kaw nag kenn xam.
Ndax arrangé leen ñoom jaaykat yi?
Question bu intéressante.
Dina leen arrangé parce que seetlu nañ ni période bi ak Covid bi ak dépense yu bëri, ñu bëri duñ ñëw teew mi teew, duñ ko mën a jënd. Ñoom tamit seen bagage duñu bëgg di dañuy fay loyer ak yeneen yeneen charge yoo xam ne mi ngi nekk si ñoom, duñu bëgg di teg marchandise bi noonu rek. Xam nga joxuñu ko mu lekk, joxuñu ko mu naan, mais dañuy fay ay loyer ak yu mel noonu. Natt yi day tax muy gaaw a dem, nit ñi dinañ dugal seen xaalis, duñ ko yëg, ñoom dinañ ci am. Mais ñen en contrepartie tamit ñoom dañ ciy gis seen bopp parce que bagage yi day dem.
Mais phénomène bi dañ ko commencé gis aussi ci réseaux sociaux yi. Da ngay toog gis ku anonyme xaw ma di woote ay nattu tissu yeeg yooyu.
Dëgg la.
Mais loolu moom naka la mën a possible ci ay nit ñu ay nit ñu xamantewul.
dem leen WhatsApp moo Voilà. Y en a quand même qui ñoo xam ne jub Nañu vraiment dinañ nat doo am benn problème, mais comme li ñu doon wax rek, corps de métier yëpp daa am ñu leen rax. Am na ñoo xam ne nag moom vraiment c'est des arnaqueurs. Donc mën nga dugg ci seen WhatsApp comme ni ko Chérif ki Cheikh waxee, nga natt chaque jour ñu gis ko ah anonyme, nga natt ba pare, après mu disparaître ak sa koppar. Comme ni mu amee ñoo xam ne doo leen mës a gis, mais chaque fin du mois sa koppar du tardé aussi.
Mais am na ci ñoo xam ne femmes yoo xam ne ñoom dinañ xam à peu près nit ki ndax dina mën a continuer natt bi wala lu mel noonu. Bu ko defee yow ñoom buñ la xamul, xamuñu lu yàgg, duñ la teel a teggil maanaam. Comme bu dee 5 mois la durée bi wala 10 mois la, yow du waa doo Waaw.
Da nga daan dem sànni jabar.
Damay laaj, dama ne duñ la teggil, ma ne ko yow la ñuy mujjee, yaay deer bi.
Doo bokk si ñi
Damay laaj ndax da nga daan dem sànni jamra, parce que dafa mel ne maîtriser nga affaire yi.
Doo bokk si ñi njëkk a teggil. Mën nga dem ba ci biir nga naan bokkatoo wala yu mel noonu. Ñoom dañuy naan la dès le départ, boo demee ba ci biir bokkatoo, da ngay perte wala yu mel noonu. Dafa am
Wala ñu ne la ñëpp dañuy teg ba pare ñu doog la jox sa
ñu doog la jox sa xaalis. Wala dafa am benn mois boo xam ne dañ koy cotiser jiital ko. Mois boobu kenn du teggi, moom fond de caisse lay nekk. Nga xam ne wóorul ba ñu xam ku nekk nan nga toogee.
Moom xam na li ngay wax, am na natt bu amoon ci rédaction bi, moom lañ mujjoon jox mu teggi.
Nee daal ñi njëkk a bëgg a teggi mooy ñi nga xam ne jubuñu.
Jubu.
Loolu la ñuy wax de, wala ñi am soxla.
Heureusement bi nga tontoo. Ñu bëgg njëkk a teggi comme moom moo ñu jubul. Léeg-léeg moo yàq natt bi.
Non, yow dañ la forcer.
Mais Léeg-léeg nga am soxla bu jàmp rek nga ñëw, gars yi ñu njëkk laa teggi, loolu du ci dara.
yaay mujjee teggi.
Am na, mais quand même am na ci ñoo xam ne aussi dañuy, comme ni ñu ko doon waxee, dañuy ñëw nga intégrer seen groupe, mais après ñoom ñooy jël xaalis kees gi dem seen yoon. Gis nañ ko fi ba tàyyi, comme ni mu amee ñoo xam ne aussi dañuy teggi ba pare ñu amoon ci ñoom confiance, ñu réer ak koppar yi, après dama am jafe-jafe, sama téléphone dafa yàqu, y a tellement d'explications. Donc am quand même prudence baax na ci aussi.
Baax na ci tamit.
Côté yëpp.
Am na yeneen aussi, yeneen contrainte yoo xam ne ñoom tamit dañ koy jànkoonteel, mooy mën nga ñëw gis benn article boo xam ne njëg li 60 000 peut-être lay jar. Nga dem ba ci biir, xam nga temps yi bagage yi dafa cher, ni ñu koy amee dafa am lu ci yokku.
Lépp a yokku.
Waxaale ngeen ko ba nga dugal ba nga sa xaalis mat, mais moom entre temps bu demee di ko jëliwaat, ñu am luñ ci teg, ñu teg ci 2000 wala 3000. Yow nag am néew na ñoo xam ne dañ koy accepter, dañ naan ah lii nga ma waxoon prix bi doo ko fay, yow da ngay obligé yow sa marge bénéfice ngay wàññi. Loolu tamit dafay bokk ci ñoom seen contrainte ñoom. Waaw, ñoom ñaar ñi ma jël ñëpp dañuy jànkonteel ak yu mel noonu, surtout période bi.
Merci beaucoup.
Ñoom ñoo ciy jàpp rek.
Merci May, li nga indi am na solo, mais waroon ngaa indi tegle vaisselle wala nga yëkkati natt rek ñu intégré. Merci beaucoup. Maimouna Ndiaye la ñu àndaloon ci société. Ñu jeexale pàcc bu njëkk li ci yéenekaay yi, Chérif Dia lañ ci àndal.